La ilaha illallah, la ilaha illallah.
جاوبت بالفرقان ربي المعين ملأت ناسي وساسة العين.
Waa kër Khadim Diagne et Fils, waa kër Khadim Diagne et Fils di jaay bépp matériel de cuisine professionnel haut de gamme. Loo soxla ci lu jëm ci wàllug waañ, demal seeti waa kër Khadim Diagne et Fils, di ay ndaw yu sawar di yëngu ci jaay lépp lu jëm ci wàllug waañ, di matériel de cuisine professionnel haut de gamme, lu jëm ci wàllu kuddu, paaka, fourchette ak yeneen jumtuwaay yu méngook jamono. Ku dem kër Khadim Diagne et Fils ca marché Sandaga, di nga fa fekk jumtuwaay yu jëm ci wàllu table, ay matériel électronique lu ci mel ni micro-ondes, ay mixeur de jus, ay mixeur de légumes, ba ci ay fer à passer électronique. Xoolal ma verre de boisson yi, marque boo bëgg, ay coups de verre français. Am na it ay service de table ci dimension boo leen bëgg. Am na tamit ay assiette de table, moo xam carré, rectangle, ovale, ba ci ay support de porcelaine. Am na it yeneen article, moo xam ci wàllu matière plastique wala aluminium, di ay baraada yu yanj, ay glacière, ba ci mouchoir à jeter, mouchoir à couleur, couleur boo bëgg, demal kër Khadim Diagne et Fils. Am na it ay thermos yu inox, li ko tàmbalee 1 litre ba 16 litres. Am fa ay marmite, ay bool, lu jigéen di soxlawoo, demal kër Khadim Diagne et Fils, da nga ko fa fekk ci qualité boo bëgg. Am na it ay poêle, ay plateau inox de toute dimension. Yéen ñiy jaayaat en gros, yéen ñiy détaillé, soxna yi bëgg a defar seen waañ, ay glacières yu mucc ayib ci ay marques yu baax. Mbokk yi, daw leen seeti waa kër Khadim Diagne et Fils. Ñu ngi ca Dakar, rue 70 Abdoul Karim Bourgi. Seen numéro de téléphone di 33 822 73 11 wala 77 559 98 20, wala nga woo leen ci 76 345 61 61. Seen adresse email diagne50@yahoo.fr. Ak waa kër Khadim Diagne et Fils, loo soxla ci matériel de ménage di nga ko fa fekk.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yépp nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumu yeneen naal. Waaye di ko ñaanal baax Serigne Cheikh jëmm di sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko bu sumb yeneen i naal. Waaye di ziar bu baax a baax nag mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp, mboolem seexi Serigne Touba yëpp ak mboolem taalibe yëpp, di ñaan ci barkeb ku tedd ki lépp luñ ciy topp ci liggéey bi yàlla na ci dajeek tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax nag ak a ñaanal Serigne Modou Habib Mbacke moom Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te wéral ko ba yan bi nga xamante ne bii moom la yanu mooy liggéeyub Cheikh Abdoulaye Mbacke, yàlla na ko yeggale ba sumb yeneen. Waaye dolli ziar ak ñaan, di ñaan sunu borom dolli leeri Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman, di ñaan sunu borom mu dolli ko ay ngërëm ci barkeb Serigne Touba Cheikhul Khadim maam. Tey nag bu ngeen gisee jotaay bi, sabab si mooy am rek ay waxtaan wala am ay seede yuñ bëgg a indi ci jàmbaar ji di Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, muy koo xamante ne bii dafa taqoo woon ak Cheikh Ibrahima, ñu jaxasoo woon. Sunu borom dogalit mu bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall lool, waaye tamit ci biir jaxasoo gi ak bokk dox ci seen diggante. Su ma nee ak bokk nag moom mooy ñu bokk deret, ndax am na ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñoo xam ne feeñ nañ ci biir kër Cheikh Abdoulaye, te loolu danaa ci dikk. Sëñ Abdou nag bokk ci ñin gën a ñi nga xam ne Serigne Touba Cheikhul Khadim dafa wax ci ñoom lu baree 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 bari. Doy na sëkk rek ñu wax ne Serigne Touba Cheikhul Khadim mas naa wax Serigne Dame Abdourahmane Lo na ko Abdou mi sama jëmma. Abdou mi sama jëmma nag, boo demee ci waxi sëñ Moussa Ka, ma ngay wax naan Allahu moo di jenn waay, mooy jàpp doom def ko ni bàyyi, ñu bokk benn taxawaay, waaye Abdou di Bambam xarnu bi. Boo ko gisee muy sàmmandaay Seex Bamba ñoo nuroo jotaay, nuroo yaram, nuroo sewaay, nuroo deret ci xarnu bi, nuroo doxin, nuroo waxin, nuroo jëmm ak meloog defin, te bu leeree sax nga waat na du keneen ndax Bamba ñëwaat ci xarnu bi. Loolu mooy jëmmi sëriñ Abdoulaye Mbacke di jëmmi Serigne Touba Cheikhul Khadim.
Sëñ Abdou nag, li ma wax léegi ci tàmbali ne digganteem ak Cheikh Ibra Fall dafa am luñ bokk. Man na maa rek tàmbalee ci ki ñuy wax bàjjen Mariama Ndiaye, soxna Mariama Ndiaye, doomi soxna Fat Fall, taawu maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Mor Ndiaye jullit. Te diggante boobu sëñ Touba moo ko def ci loxol boppam ci njariñ. Mag ñee ma nettali na ma Serigne Mor Ndiaye, Mor Ndiaye jullit, am ñu ne Mor Ndiaye suuf yu sëñ bi daana ko wooye, waaye Cheikh Ibra Fall nag Mor Ndiaye wàllu yu la ko daa wax. Sëñ Mor Ndiaye la sëriñ bi woolu ba mu ñëw ne ko dama la bëgg a jox doomi Cheikh Ibra, ana loo yor? Mu ne ko kaamil bu bind sama loxol bopp. Sëñ Touba ne ko indi ko, mu yónnee ko baayam. Sëñ Mor dem indi kaamil bu bind ci loxol boppam, Sëriñ Touba yónnee ko Cheikh Ibra nag nee leen ko Mor Ndiaye, nee leen ko Fat Fall mosam jox naa ko Mor Ndiaye ci ndigal la sama borom. Bi maam Cheikh Ibrahima Fall jotee ci kaamil bi la ne cay sëñ Bamba, njàngum Alxuraan rek la bëgg a delloosiwaat ci kër gi de, waaye ba ma ko jàppee dama ko bàyyi lépp, waaye dal joxe na ndigal ne nañuy jàng Alxuraan ci biir kër gi. Kaamil boobu la maam Cheikh tàmbali tas ñu koy jàng ci biir kër gi. Ndekete kon sëñ Touba mbóot ma la ko doon jox. Soxna Fat Fall moom mu nag ñu joxoon sëñ Mor Ndiaye jullit, te Sëriñ Touba moo def diggante boobu ca njaarim. Am na ci ku ñuy wax Baye Thierno Ndiaye. Baye Thierno ku jege woon Cheikh Abdoulaye Mbacke la, ne moo doon sëfooram di woon bëkk néegam. Am na ci ku ñuy wax sëñ Mahmoudan Ndiaye, newoon na saam ci sëñ Cheikh Fall. Am na ci ku ñuy wax sëñ Mun Ndiaye Fat Fall, kooku sëñ Abdou Aziz Fall, kooku sëñ Mor Talla Fall boo juru sëñ Abdou Aziz la nekkaloon, moo doon bëkk néegam. Am na ci ku ñuy wax soxna Mariama Ndiaye, kooku nag sëñ Abdou ko dencoon moom, wax na ni bokk na ci ñi njëkk a denc. Kon jaxasoo gi sëñ Abdou jaxasoo ak Cheikh Ibra Fall lenn ngi noonu ci loo xam ne bokk nañ ko ci wàllu deret. Bi ci des it mooy tudde na moom Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi, tudde na doom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Wax nañ ne kooku mu ko tuddee woon, bi mu wàccee liggéey ci biir këram ci Darou Rahman la ko denc. Loolu itam day wone kon cofeel ku amoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo demee itam ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, bëri na ci njabootu Cheikh Ibrahima koo xam ne Cheikh Abdou lañ leen dippee, ñii itam moo leen yar ci loxol boppam. Mën naa cee tudd rek ku mel ne sëñ Abdou Aziz Fall moom sëñ Mor Talla Fall, kooku sëñ Abdou lañ ko dippee, doomi sëñ Mor Talla. Sama maam ji jur sama ndey nee na ma Baye Aliou Fall Mbeng la daa àndal, moom sëñ Abdou Aziz ak Baye Aliou Fall Mbeng, ñu ñëw di gane si Cheikh Abdoulahi ca Darou Rahman. Bu ñu masaan na ñëw, sëñ Abdou basa nga romb jàll leen di lalal, daal di leen wargaal ba pare di waxtaan ak ñoom ci Cheikh Ibrahima Fall. Danaa ci dikk. Ku mel ne sëñ Abdou Aziz Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall moom yaay bintu jenn, moom bi mu fi jógee yàggul, kooku sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi la ko sëñ Modou Moustapha Fall dippee. Bu fekkee ne ci ñem yar nag, mën naa cee indi rek ku mel ne sëriñ Cheikh Ngounda Fall. Sëñ Cheikh Ngounda doomi sëñ Ngunda Debbo, Ngunda Debbo moo sëñ Abdou Sakkoor a bokk ndey, yaay Debbo Saar leen jur, mooy caatum Cheikh Ibra Fall. Benn képp la moom sëñ Cheikh Ngounda, yaay Fat Fall Fatim xëri ko jur. Bu yàggul sax dafa bàyyi ko, ñu ngi ñaan Yàlla yokk ay leeram ndeyam. Moom moomu sëñ Abdou lañ ko joxoon, sëñ Abdou doo ko yar. 1960 bi sëñ Abdou jógee la ko sëñ Abdou Sakkoor jox sëñ Mourtala Mbàkkeem Sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Moo li des ci sëñ lépp moo ko yeggale moom sëñ Cheikh Ngounda, sëñ Cheikh Fall Ngunda. Kon loolu lépp day bokk ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne kër Cheikh Abdoulaye lañ takk seen laxasaay. Waaye tamit tey jii rek boo demoon kër sëñ Cheikh Dar Rahman mi nga xam ne moo fi njëkk a wutu Cheikh Abdoulaye, da nga fa fekk soxna suñuy wax soxna Astu Fall. Soxna Astu moom yaay picc Fall ko jur. Yaay picc sëñ Abdou Ndakaaroo ko yoroon, am ca soxna Astu moomee, ñu jox ko sëriñ Cheikh Mbacke Dar Rahman. Tey soxna Astu nga ci kër gi, am na fa njaboot. Te yaay picc it Cheikh Ibra Sarr Njaañ ñu jur ndeyam, ndax maam Khady Sarr mi ñu joxoon Cheikh Ibra Fall di doomu Cheikh Ibra Sarr Njaañ, moom mooy wajuru yaay picc. Te yaay picc nag soxna Jaara Buso wajuru ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim la ko maam Cheikh Ibrahima Fall dippee. Loolu it mat naa leeral bu baax a baax. Kooku ak njabootam a ngi ci këram Cheikh Abdoulaye Mbacke. Kon sëñ Abdou ak Cheikh Ibra Fall liñ bokk dafa bari. Jëmmi sëñ Abdou nag mooy kan, neexut a wax, neexut a waxtaanee. Dafa am rek ay leeral yu gàtt yu ma ciy indi, yu ma jëlee ci mag ñi. Lu ma fi nettali mag ñi sëñ Abdou yar moo ñoo ma ko wax. Sama maam ju jur sama ndey, maam Serigne Ndaw la tudd. Yàlla dogal na sëñ Ibrahima Mbàkkeem sëñ Touba la ci la jokkoon. Bi fi sëñ Ibrahima jógee la dem jokku Cheikh Abdoulaye. Yàgg naa sëñ Abdou lool. Kër gi ci Touba sëñ Abdou bàyyi woon na ko ci kër gi, moo ko njabootam ñu ne fa. Samay wajur yu bari, sama yaay ji ma jur, sama nijaay, ñoom ñëpp fa lañ gën a jamono kër Cheikh Abdou. Suñ borom dogal na boutique bi newoon ci buntu kër gi moom moo fa doon jaay, ndax moo ma ne ci làmmiñam sëñ Fallou moo ñu boole woon ak benn commerçant boo xam ne ab naar la bu nekk Mbàkke, ñu fay jël marchandise buñ jaayee dem di ko verser ji. Nee na boobu ñun ñett lañ ci li wër Touba, ku ñuy wax Baye Cheikh Fall guy gi ak Baye Innam Sëy, ñu ngi ko tuddee xasida ak Innam ni Abdullahi. Baye Innam Sëy doomi sëñ Ibrahima Sëye, moo soxna Jumaa Sëy mi wajur sëñ Murtalaam sëñ Fallou bokk lépp. Baye Innam nee ñun ñoo yoroon foofu ay boutique di jaay.
Sëñ Fallu nu wutaloon commerçant bu ñu daan jox marchandise ñuy jaay di ko verser ci Mbàkke. Moomu ci buntu kër googu, nee na ma toog nañ ci buntu kër gi pour wax seede ci Cheikh Abdou. Nee na booba liggéeyu sëñ Fallu bu mujj ci jumaa ji, ci sama buntu bitig laa daan jëlee ay xeeri carrière yi doj, ñu teg ko di doj, di toj ci doj yi. Nee na sëñ Abdou Dieng Balla Fally su masaana ñëw, moom sëñ Abdou lañ ko tuddee, doomu sëñ Balla Fally Dieng, su masaana ñëw bangu dénk laa koy tegal mu toog. Maam Ma Njaay xarnu bi, jàngkat la, ñëpp xam nañ ko, bu ñëwaan daraan toog nii. Nee ñuy waxtaan, ñuy wax ba mu yàgg, nee na ñu tudd sëñ Abdou ak sëñ Baara, maam ma daal di def benn seede. Man de fekk naa bis ca Mbàkke Kajoor, Cheikh Abdoulahi mii ñëw fa waxtu yoor yoor. Nee na mi ngi sol benn fax ya ak ay dàll wogganti, nee na takk téere dënn nii. Nee bi mu ñëwee ba fekk ñu ci penc ma wax nuyu, ñu nuyoo ñun ñëpp sukk nuyu ko. Mu laaj ñu ku baax ki, ñu ne ko mi ngi ci biir, ñu yëglul ko sëñ Baara, mu ne na jàll si. Mais sëñ bi ànd ak moom dugg ci biir. Nee def nañu diir, bi mu génnee dafa mel ne sëñ Baara dafa ànd ko tàngoor. Waaw, nañ ma jëlal fas yi ma dénkoon diw rekk dey, ni la ko waxee de. Waaw, nañ ma jëlal fas yi ma dénkoon diw rekk dey. Nee ñu jëli ko. Waaw, nañ ko ko takkal li, nañ ko ko takkal rekk dey, ñu jiñ ko ba mu sori, mooy gunge lay wax. Waaw, nañ ko ko takkal rekk dey, ñu jiñ ko ba mu sori. Keroog la ñu wax ne ñu Abdou Aziz mii bàyyam boobu laa ko tuddee, mu sëñ Abdou Aziz Baara. Keroog la ñu wax ne ñu bàyyam boobu laa ko tuddee. Abdou Aziz mii kat bàyyam boobu laa ko tuddee. Ne biñ gungee sëñ Abdou ba ñëw, ñi ngi fekk sëñ Baara toog. Ñu ngi dégg muy wax genn kàddu ca kaw. Waaw, waaw, sama borom du xeel wenn wali du ma gontoo rekk dey. Waaw, man sama borom du xeel wenn wali du ma gontoo man Baara rekk dey. Te tool bi may liggéeyal sama borom ku Yàlla bind ñu mu faa jaar. Daana du wàlliw njëkk, du wàlliw mujj. Waaye saa bu ma duggee ci biir tool bi rek tey bëgg a liggéeyal sama borom rek, danaa gis cummikaay looy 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 ci ngelaw rek day. Su ma dee muy Abdou mi rek. Waaw, Abdou jaaxal na ma rek day. Sama borom du xeel wenn wali du ma gontoo rek day. Sama borom du xëy wenn wali du ma gontoo man Baara. Wala loolu la sëñ Baara wax. Sama borom du xëyal wenn wali du ma gontoo man Baara. Waaw. Daana te tool bu may liggéeyal sama borom ku Yàlla bind ñëwoo faa jaar. Daana du wàlliw njëkk, du wàlliw mujj. Waaw. Waaye sama borom saa bu ma nee yulub ci biir tool bi rek bëgg liggéey sama borom rek day, danaa gis cummikaay luy looy looy ci ngelaw rek. Su ma dee muy Abdou mi rek day. Abdou mi, Abdou jaaxal na ma. Ma wax sëñ Abdou kenn xamul lu mu doon. Sama maam tamit mas na maa wax ne ma fekk naa ca Daaru Rahmaan njabootu ku tedd ki sëñ Touba, sëñ Modou Moustapha daal fàttaliku naa ci ñam ma wax ak Cheikh Mouhamadou Bachir, xaw ma nañu ca dolliku, moo ko fàttewul. Ñaar ñii moom jàpp naa leen. Nee na biñ dikkee yendu si sëñ Abdou, biñ nee ba waxtu ngoon di jot, maanaam sëñ Abdou di wax ne nañ leen fàqal ci kii tàndarmay car yi, rabal leen ci ay waxande, defal leen ci ay barkeelu. Ci mooy lam daan liggéey ca dër ba, muy pom yeeg guwaab yeeg yooyee ca ne yam daan liggéey ca dër ba. Nee na bi nga xam ne sama borom dogal na defaral nañ leen ba noppi li ñu leen di defaral ba noppi, ñu daal di ne nañ ñaan, nañ ñaan. Nee na sëñ Fall na ko waaye Abdou ñaanal, waaye ñaanal. Sëñ Abdou fa Mbàkke ñaanal, mu ne ko waaye Abdou ñaanal. Waaw, waaw, sëñ Bamba bi muy dem ci géej gi, man mii fi la ma bàyyee, Cheikh Moussa sama mag wax na. Waaye ba mu ne du ba fees na, yow la njëkk a woo ci boppam. Yow la njëkk a woo ci boppam. Ne ko Abdou yaay wane yoon fii, yaa koy wane fañ jëm. Waaw, Abdou yaay wane yoon fii, yaa koy wane fañ jëm. Loolu it fekk sama maam moo ma nettee jur sama ndey. Am na bisit sama maam nee na ma ci Daaru Rahman toog nañ ba mu yàgg, sëñ Abdou mantu mi mu sol, li mu sol, li mu wékkoo, dafa ñaq ba nee na dañ ko, maanaam tooyaay bi dafa tax nee na dañ ko dindi, nee di ko weñ, di ko weñ ba ndox muy tuuru. Mu daan na bërët, daal di dox ay jéego, daal di tudd aw tur, daana diw, daana doon lab ca dewu Ziguinchor ca Casamance. Daana waaw, daana waaye woo na sëriñam ay yoon, waaye kam doon woone dafay sori. Daana waaye ba xel ma ne yar ci man ba mu ne Abdou, laataa muy àgg ci leex war naa ko ngolu juróom-ñaari yoon te jugul fi mu toog. Du yàgg dara di ngeen ko fi gis. Nee na dox nañ ay weer sax, ñu jékki-jékki rek gis kuy yuuxu ci àll bi di ñëw. Sëñ Abdou nañ ubbi cadre yëpp, bunt yi ubbi, muy waaxu, muy yuuxu di ñëw, di yuuxu, di yuuxu. Nee di yuuxu ba egsi, nee bi mu ñëwee fekk sëñ Abdou toog. Nee lu mu bëgg a wax rek day yuuxu daanu si suuf, bel na du mën a wax. Waaye nee ma ngay wax ca kàddu ga naan ko, wallaay lazim, ba may lab ca dex ga, ka ma fa fekk xëcc ma ca ndeyjooram sànni ma ci tefes gi, yow mii la. Ku muy Cheikh Abdou. Xam naa nag fi may daaneel samay kàddu mooy lii moom sama maam ji jur sama ndeyee ko sedd na ma, maa ko dund sëñ Abdou. Nee na ma damaa peste sama gan waa liibaru gura goo xam ne nee na ëpp doom yéesut doom. Xool naa ci balance bi ba ma xam ne lii mat na gan waa liibar.
Ma ne tey nag damay siyaare ji sama sang bu baax ba ca Daaru Rahman. Ne bi ma ñëwee ba dugg ci kër gi, dajeeg Baye Thierno Ndiaye muy daw di génn. Ma ne ko: "Ah, ana ko baax ki?" Mu ne ma: "Mi ngi fi." Ma ne ko: "Doo ma yëglu?" Mu ne ma: "Yow sëriñ, fi nga dëkk, demal, mu ngi noonu toog ci." Ne ma ñëw ba jege cadre bi, nga xam ne am na mbañ gàcce lu dox sama digganteeg ëtt bi. Ma yëkkati sama kaddu: "Asalaamaaleykum." Dañu ne dënn ba mu yàgg, mu ne: "Waaleykum salaam." Moom sëñ bee wuyu de. Waaw. Nee na ma ne tekk ba mu yàgg, mu ne bismillah, ma dugg si, daal di koy nuyu, jël gan waa libre jox ko, goro gi jox ko, mu daal di koy téye ne cay sama borom. Dañoo woog Cerno Njaay. Nee na maa ko ah kay, damaa toog ba mu yàgg, sama xel ne ci gan waa libre guro moom laa yónni Cerno ko te yaa ngi ko yor di ñëw. Loolu doon day wan ne ñoom kon ñoom luñ bëgg lu ne rek wala lu seen xel nekk lu ne, Yàlla tàggatal leen loola mu ñëw. Kooku mooy Cheikh Abdoulahi. Ñu ngi ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem te Yàlla yàggal fi mboolem njaboot gi ci barkeem maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
جاوبت بالفرقان ربي المعين ملأت ناسي وساسة العين.
Waa kër Khadim Diagne et fils. Waa kër Khadim Diagne et fils di jaay bépp matériel de cuisine professionnel haut de gamme. Loo soxla ci lu jëm ci wàllug waañ, demal seeti waa kër Khadim Diagne et fils, di ay ndaw yu sawar di yëngu ci jaay lépp lu jëm ci wàllug waañ, di matériel de cuisine professionnel haut de gamme, lu jëm ci wàllu kuddu, paaka, fourchette ak yeneen jumtuwaay yu méngook jamono. Ku dem kër Khadim Diagne et fils ca marché Sandaga, di nga fa fekk jumtuwaay yu jëm ci wàllu table, ay matériel électronique lu ci mel ni micro-ondes, ay mixeur de jus, ay mixeur de légumes, ba si ay fer à passer électronique. Xoolal ma verre de boisson yi, marque boo bëgg, ay coups de verre français. Am na it ay service de table ci dimension boo leen bëgg. Am na tamit ay assiette de table, moo xam carré, rectangle, ovale, ba si ay support de porcelaine. Am na it yeneen article, moo xam ci wàllu matière plastique wala aluminium, di ay baraada yu yanj, ay glacière, ba si mouchoir à jeter, mouchoir à couleur, couleur boo bëgg, demal kër Khadim Diagne et fils. Am na it ay thermos yu inox, li ko tàmbalee 1 litre ba 16 litres. Am fa ay marmite, ay bool, lu jigéen di soxlawoo, demal kër Khadim Diagne et fils, da nga ko fa fekk ci qualité boo bëgg. Am na it ay poêle, ay plateau inox de toute dimension. Yéen ñiy jaayaat en gros, yéen ñiy détaillé, soxna yi bëgg a defar seen waañ, ay glacières yu mucc ayib ci ay marques yu baax. Mbokk yi, daw leen seeti waa kër Khadim Diagne et fils. Ñu ngi ca Dakar, rue 70 Abdoul Karim Bourgi. Seen numéro de téléphone di 33 822 73 11 wala 77 559 98 20, wala nga woo leen ci 76 345 61 61. Seen adresse email diagne50@yahoo.fr. Ak waa kër Khadim Diagne et fils, loo soxla ci matériel de ménage di nga ko fa fekk.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.